Kaddu bi mooy ay jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko ci suñu wàllu liggéey sur toute la chaîne de valeur. Nag ñu am problème ak le port autonome de Dakar, am jafe-jafe ak les compagnies maritimes, les multinationales, am problème ak ñi nga xam ne ñooy DP World, muy ay jafe-jafe yoo xam ne yàgg na, amul benn saafara. Fu nekk nag jooy nañ ko fa, ku ñu war a bind bind nañ la, fu ñu war a wax wax nañ fa, amul benn saafara ba fi ñu toll. Commerçant yi nag nga xam ne ñoom daanaka lii métti lépp ci ñoom lay dal, ci ay surestaries yu ñuy fay yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, ay frais magasinage yu ñuy fay, waaye tardement bi ñuy tardeel seen conteneurs yi muy am ay jeexintal lool ci li nga xam ne mooy seen am koom. Ndax ku wax commerçant xam ne ay prêt lay def ci banque, ñu jox ko ay échéance yooyu doo ko mën a matal, fi ngay mujjee mooy daanu. Moo tax commerçant yu bëree bari tey daanu nañ. Loolu nag dafa doy sëkk sëkk sëkk. Moo tax cadre bii dajee tey di wax état, di wax autorité yi na leen mënatuñu. Li gën a bëri ci liñ mën mooy fii ak àllarba, fii ak àllarba suñuy jafe-jafe yi su fekkee amul saafara, àllarba, alxames ak àjjuma danañ dem grève. Benn déclaration dootuñu ko def douane, du commerçant buy déclarer, du douane, du transitaire, du transporteur, ñoom ñëpp ñooy ànd banque seen loxo ba keroog saafara di am ci lii. Kon ñu ngi wax autorité yi nañu buñ déggee suñ kàddu gi nañ ci jël ay mesures, wa illa mercredi plus tard, jeudi, vendredi danañ dem grève muy 72 heures.